Donc loolu la.
Mais Chérif, dañuy gis bu Ousmane Sonko di ñëw Jàmmalaay, moo xam Yoff, moo xam fépp foo xamante ni yow di nga fa nekk, da ngay bokk ci ñuy diriger délégation bi. Mi ci li ñu gën a yéem ñun en tant que journaliste, Ousmane Sonko day toog ci kaw, yow nga toog ci suuf. Te yow maanaam su ne kilifa nga, waaye tamit nekk koo xamante ni je crois que da ngaa bokk ci famille religieuse. Loolu lan la?
Waaw, non, en fait, comme je le disais tout à l'heure, kilifa da nga koy bàyyeeg boppam ba pare bàyyi ko sa bopp. Mënu wax ne Ousmane Sonko sama kilifa la, mu war a ñëw Yoff wala Cambérène seet si sama xalif, sama kilifa itam, mi nga xamante ni bokkoon na ci ñi ma gënoon a jàppale ci ma topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi ma ko xamee en 2019 par le biais d'un de ses collègues, muy daan ñëw Yoff. Sëriñ bi nag ne ma: "Chérif, gis naa ni kii am na noo ko bëggee, bëgg goo xamante ni dafa nekk si dëgg. Te man ak moom bokk nañ ay jikko. Bul ko mës a bàyyi. Dee ko jàppale." Loolu xalif général bi moom ko waxoon. Ousmane Sonko toog, ma toog, sama yaay toog, mu waxaat ma ko ci kanamam. Moo tax bu fekkee ne dafa war a ñëw, moom sëriñ bi di sama kilifa ci diine, Ousmane Sonko nekk sama kilifa ci jamono, mu war a ñëw foofu, munuma nekk ci kaw mu nekk ci kaw, parce que kilifa moom bu nekkee sa kilifa danga koy jiital.
Effectivement.
Donc nag loolu dafay wane ni rek man gisuma sama bopp, gisuma sama daraja, gisuma sama juddu, gisuma fu ma bokk ci kanamu Ousmane Sonko, parce que dama jàpp ni ci li mu ma woo jiite ma ci mat na ma kilifa ba moo war a tax bu ñëwee ba toog ak sëriñ bi ci kaw, man ma toog ci ay tànkam ngir wan ni ko rek nañu meloon ci yow démb ak bëkki démb, tey la gën a raw, incha Allah, te day woy.
Chérif, en tant que sonkoïste, comme ni ngay woowee sa bopp, muy sa droit le plus absolu, ndax bëgg Ousmane Sonko moo tax tey ñu lay xam fu ne partout ci Sénégal ak ci biti réew. Boo déggee ñu koy attaqué souvent, di attaquer le PM du Sénégal, koo xamante ni moo jiite primature, koo xamante ni kilifa la, wax naa ni président Bassirou Diomaye Faye tey bu nekkee président, daanaka c'est grâce, ginnaaw Yàlla yonent bi, c'est grâce à Ousmane Sonko moom mi koy joxoy. En tant que sonkoïste, boo gisee ñuy attaquer le PM à travers des propos souvent ci réseau social bi ak ci télévision yi, nan la lay def, Chérif?
Xam nga, loolu dafa bokk ci ñàkk yeewu. La ma waxoon, ay nit bu ñu nekk si àdduna day baax des fois ngay seetlu sa bopp, di seetlu nit ki ka nga xamante ni nekkul woon dara, amul woon benn pouvoir, ànd ak bopp Yàlla. Yàlla def ñu nekk chaque jour di ko wax yu ñaaw, di ko saaga, di ko xas, di ko dëkkal fu ne, di ko intimider, ba ay njabootam di dund loolu, ay dëkkam dem ba fa mu dëkk muy Casamance di dund loolu. Ngir lan? Jëmmi Ousmane Sonko. Gisoon nañu sax que bateau ba fa daan def navette sax dañ ko arrêté woon ngir intimidation bu metti boo xamante ni dund na ko ba mu walangaan ci askanam ak famille am. Donc loolu Yàlla def moom croisé wul les bras, wóolu suñu borom, jiital ko si lépp, ànd ko ak askanu Sénégal. Ñun tamit bàyyiwuñu ko. Loolu bu amee ba Yàlla def tey li mu ko def, di ko yëkkati saa su ne, bu dee ay nit yoo xamante ni ñi ngi réfléchir di xalaat, ka nga xamante ni moom lañ daan xas, di ko toroxal, di ko tuutal, di ko jaay doole, di ko intimider, di ko persécuter, ba mu nekkulee dara la gënoon keroog la gënoon a mën Yàlla di ko yëkkati, ba Yàlla def mu réaliser fi lu fi doomu aadama ba jamono soso ba tey mosuloo dégg ci histoire Yàlla defal ko doomu aadama, donte Yàlla mooy def lu ko soob ci doomu aadama te du ci tàggu kenn. Gisuñu yonent bu jël garaatu yonentam summi jox ko yonent. Gisuñu xutbu bu jël garaatu xutbam jox ko xutbu. Gisuñu waliyu bu jël garaatu waliyam def ko jox ko waliyu. Gisuñu ndey bu jël pouvoir jox doomam. Gisuñu baay bu jël pouvoir jox doomam.
Gisuñu baay bu ko defal doom, gisuñu doom di ko defal ndeyam, gisuñu ko doom di ko defal baayam. Tey sama papa wala sa papa wala ku mu mënti doon, bu Yàlla tegoon président de la République, teg sa papa, teg la, ñu ne sa papa pouvoir baa ngi nii, Yàlla ne ko léegi nan la nga xalaat ma jox la ko maa ma jox ko sa doom. Sa papa lu mu lay bëgg bëgg bëgg, lu muy njëkk xalaat mooy jël ko ma ba pare. Ndax qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzihul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu ci loxo sunu borom la ne. Yàlla mooy ki nga xamante ni dafa am loo xamante ni moom rek moo am sañ-sañ, moom rek a yeeyoo di ko joxe. Ñëpp xam nañu ni li mu defal Ousmane Sonko c'est historique. Te Yàlla la soob mu def ko. Bu njëkk dañ doon wax nit demal ci sëriñ diw mu ñaanal, su ma ñëwee ci yow nga ñaanal ma, dem si keneen mu ñaanal ma, dem si keneen mu ñaanal ma. Ku si nekk lan laa lay wax, dama bëgg falu, ñaanal ma. Ñaan yooyu yëpp dajaloo, bu Yàlla nee waaw mu am. Waaye jël pouvoir en main te fal folli fi ay maire au temps de l'opposition, fal ay maire, folli fi ay député, fal ay député, folli président de la République, te pouvoir bi nga xool ki la doy nga yàqal ko ko. Loolu ba nga juddoo ba tey mos nga ko gis? Kon Ousmane Sonko, Yàlla moo ko def lu mu ko def. Kon ñi koy saaga ak di ko xas ak di bu ñu muusee tuuti, war nañu tey ci mbiram di xool kii la nga xamante ni lañ daan def ci moom réussir ñu ko ba tey, Yàlla di ko gën a dooleel. War nañ mën a changer stratégie te xam ni du wax bu ñaaw moo koy teggi fa mu nekk, ndax Yàlla day jël ñooñu di ko wax yu bon ak ñu bon yi ko yéene ak ay noonam di ko xambee muy gën a tàkk. Ousmane Sonko yemul ak ku Yàlla bind ci àdduna bi ngay politique, ndax moo fi def lu kenn mësul def.
Ok Chérif, c'est important, mais c'est vrai que ñu ñëpp ay ndaw lan. C'est vrai que fekkewuñu histoire politique Sénégal ci ginnaaw, mais d'après histoire liñ ci jot a jàng, amoon na ay hommes politiques yu am carence bu mel ni Ousmane Sonko. Mais dañoo gis ci Ousmane Sonko, ñu gis ay tur yéen les Sonko yi ñu koy woowee mu sell mi, mu jaddit, Sonko l'absolu, Sonko kenn ki. Mais yéen dañ ko xaw a génne un peu, génne ko ci cadre politique, indi ko ci benn cadre boo xamante ni dañu gis koo xamante ni daal ku spirituel envers vous. Fan la loolu toll ci yéen ba yéen bu leen gisee Sonko jàpp ni sax c'est pas l'homme politique, mais c'est quelqu'un qui est saint?
Nangu dogalu Yàlla. Xam nga l'islam cinq piliers la. Bi si jiitu mooy ngëm, te ngëm mënul dëggate nangoo dogal. Ousmane Sonko dogalu Yàlla la. Yàlla mooy xool lu ko soob mu def ci jaamam li ko soob, te du tàggu kenn, du defal compte rendu qui que ce soit. Yàlla buy yónni yonent du tàggu kenn, buy graté du tàggu kenn, buy dégradé itam du tàggu kenn. Yàlla jël cëram cëral ko ko, ñu nangul ko. Ku ko nangu noppalu, ku ko nangu sonn. Moo tax ca fa ma déparé sànq ni la mosuloo gis ku taxaw gàddu nit, jiital ko, jël pouvoir bi teg ko ci loxoom, jox ko ko. Kon kooku buñ la ne
Ak pouvoir nu mel ci ay privilège.
Pouvoir Yàlla du ko jox nit. Dafa am ñett yoo xam ne sunu borom moom kese moo ci am dogal, mais dina jël ay exception jox leen ci. Lu ci mel ni dekkal doomu aadama, ñëpp xam na nit ñëppay dee, waaye bu ñu dee dañuy dekki. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Waaw, pourtant yonent Yàlla Isaa, Yàlla joxoon na ko pouvoir nit dee mu dekkal ko.
Dëgg la.
Da nga ko gisaat ci keneen? Bariwul.
Non, non.
Su dee am na. Muy benn. Pouvoir Yàlla moo koy joxe. Yonent Yàlla Yuusufa, yonent Yàlla Daawda ak ñu ni mel. Ñoom Firawna nga xamante ni ay buur lañu woon. Yàlla moo leen cëraloon ci àdduna te jógewul woon ci kenn. Waaye Yàlla bu jëlee koo xamante ni daf ko roof sirru fal ak folli, muy Ousmane Sonko, pourquoi ñu war ko mën a jombale suñu bopp ñun Sénégalais yi? Wala Yàlla ba fi nekkul woon démb daf fi nekkul tey? Yàlla moo jël sirru fal ak folli jox ko Ousmane Sonko. Ci jamonoom ku mu jiital nga falu, Ku mu fi teggi nga teggee ko fi. Yàlla lay soob nag ba mu soob ko, mu teggi ko. Mais tant que mi ngi soob suñu borom, kenn mënu ci dara. Moo tax ñu nangu dogal ci moom, xam ni kii cëru suñu borom la.
Macha Allah.
Ñu n'empêche, dans tout ça, nit la, waaye nag xam nañ ni Yàlla moo ko cërale, ñu nangu ko. Loolu wàññiwul suñu ca dara.
C'est important. Ci loolu, digganteem ak l'actuel président.